Mbokk yi, ñu déglu doomu Abbas Sall, ñu koy wax Lamine Sall, moom layam yu mu indi yoo xamante ne nee na pour àllarbay kere. Laa xawla wala quwwata illa billah. Man daal, à ma grande surprise, dama dugg YouTube rek. Ba ma duggee YouTube, ma gis ñu def image am, bind àllarbay kare. Man ma ne kii kon xaaral ma déglu ko, xëy na moom mu nekk guléet ci sufiyanke yi ñoo xamante dañuy weddi lii di àllarbay kere. Mais ndekete moom sax moom day dëggal lii di àllarbay kere. Léegi nag nañ ko déglu lan mooy ay layam ci àllarbay kere. Su ko defee du yàgg ñu def ci ay leeral. Aha, ndax man dëgg lay wër, ndax moom li mu indi nii ndax lay la wala du lay. À vous de juger.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di baax, di leen ziyaara, di ñëw ngeen ci ñaanu àllarbay kare, maanaam ñaanu àllarba ji mujj ci weeru diggiw gàmm, weeru safar. Oustaz Ndiaye Thiam nag ak nee na am na ñu ni ko lii ñuy wax àllarbay kare, nañ leen wax fan lañ ko mën a fekk ci alquran ak fan lañ ko mën a fekk ci sunna. Li may tontu Oustaz Ndiaye Thiam nag ak ñu mel ne moom ak ña nga xam si ñoo koy wax loolu, yéen ñëpp dégg ngeen ci Sénégal wala ci àddina bi ñuy suba la ñuy jàpp jant bi, maanaam àllarba le 12 août dañuy jàpp jant bi. Yéen ñëpp dégg ngeen loolu, te ñi ko dégg ñëpp gëm nañ ko, kenn weddiwu ko. Te ànd ak nag niñ ko waxee, mën naa am, mën naa bañ a am. Wax nañ ko ba tàyyi mu bañ a am, wax nañ ko ba tàyyi mu am. Ku ñu ñooña, maa ngi wax Oustaz Ndiaye Thiam na ma laajal ñooñu ndax gëm nañ liñ wax ni suba maanaam ku suuf day am. Waaw, maanaam ñi nga xam si ñoo gëm loolu ni suba dañuy jàpp jant bi, jant bi day muur ci heure sàngam ba heure sàngam, ñooña fañ ko teg ban bañ nangul leen loolu, ñun fala suñu mag ñi teg liñ wax ni àllarba ji mujj ci weeru diggiw gàmmu, lu mat 300 balaa ak lu topp dana wàcc ci bis booba, te ku julli julli yi, ñaan ñaan yi, Yàlla dañ leen ci musal kashfu.
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo déglu ay layam. Layam mooy nee na ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ne weer bi wala jant bi dañ koy téye, dañ koy jàpp comme tey jii nii, ñooñu loolu ñu wax ba nit ñi gëm leen, nee na ñoom it seen mag ñi foofu la ñu teg li ñu wax ci àllarbay kere ne ay balaa yu bari day wàcc, kenn waru cee sangu, wala yi nga xamante ni ñoom loolu leen ci wax yëpp, yiñ ci araamal yëpp, loolu tax ñoom it ñu def ko. Mbokk yi, ndax liy tegtal la? Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, ndax lii mooy tegtal? Tegtal ci diine buñ ko laaj, buñ ko waxee mooy dalil, mooy alquran, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala saxaaba yi nee nañ, wala ijma. Lii moom mooy tegtal boo xamante ni jullit bu nekk moom nga war a déglu, jaamoo fa sa borom. Léegi nañu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ne jant bi dañ koy jàpp wala weer wi. Wallahi alazim wa rabbil kaaba, man de ak ku mel ni man gëmuñu sax ne ñoom li ñu wax dëgg la. Ñun dañoo gëm ne ñoom dañoo wax ci kumpa. Léegi nag ki wax ci kumpa amaana day jékki-jékki mu tombe am wala mu bañ a am, waaye loolu warul tax nga gëm loolu noonu pour dogu ci ne forcé ñii lii li ñu wax day am. Kon lii caaxaan la. Loolu yéen sufiyanke yéen a koy gëm, yéenay gëm ñi nga xamante dañuy wax ci kumpa, yéen a leen di gëm. Comme buñ ci joxe misaal, xoolal astronomie, mooy ñi nga xamante ni dañoo yor xam-xamu weer, mu nekk loo xamante ni l'islam daf ko encadré, du dàq lépp waaye nag du nangu lépp. Xam-xam bii tamit di météo tamit noonu la, l'islam du dàq lépp waaye du nangu lépp, parce que mbiru doomu aadama la, te mbiru doomu aadama ak mbiru calcul, mbiru machine matul, parfait wul, te Yàlla subhanahu wa taala moom moo parfait, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla di wax. Léegi astronomie ñoom dañuy jékki-jékki ne weer wi jarul ngeen koy séentu, ndax weeru koor wi doo leen ko gis, wala boo leen di wori doo leen ko gis.
Wala dina feeñ wala yu demee noonu. Ñoom ñu joxe seen wax. Bi ñu joxee seen wax, loolu ahlu sunna ñun dañ leen di rejeter. Li tax ñu leen di rejeter mooy que ne ñun Yàlla subhanahu wa taala tënkuloo wuñu ci ay calcul, ci calculu astronomie. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Woor leen bu ngeen ko gisee, wori leen bu ngeen ko gisee. Gis nga, kon séentu weeru koor wala weeru wori, loolu jaamu Yàlla la. La ngay def di xool say bët ci kaw asamaan, loolu jaamu Yàlla la. Kon astronomie su fekkee dañ la ko bëgg a tere, ñu ngi lay tere jaamu Yàlla. Kon loolu moom moo tax ñun nanguwuñ ci, nanguwuñ ko. Kon foofu dama doon indi rek benn précision foofu noonu pour wan la ne ahlu sunna ñoom doxalewuñu noonu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci xam-xamu calcul. Beneen bi mooy ñaata ci ay jigéen nga jékki-jékki ñu def échographie, ñu ne leen yow góor ngay am, te fekk na ñu am jigéen. Kon mbiru calcul yooyu noonu l'islam du ci sukkandiku 100%, déedéet, déedéet. L'islam dafa nekk loo xamante dafa mat, te Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu. Yàlla moom caabi kumpa yi, moo xam kumpa, kenn xamu ko ku dul moom. Te mbiru dañuy jàpp jant, dañuy jàpp weer, wala mercredi bii nii ay balaa da ciy wàcc, wala kenn waru cee sangu, kenn waru cee fóot, wala kenn waru cee tukki, yooyu noonu Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko war a wax. Kon yéen ñëpp yéen a nekk ci caaxaan, mooy ñi nga xamante dañoo wax ne dañoo jàng xam-xamu lii di météo. Temps yëpp maa ngi dégg, wallahi alazim, dañu waxoon ne météo dafa wax ne fan yi yëpp day taw. Man bañ ma ko waxee rek laa ne man waxu météo du ma ci dóor sama doom. Te effectivement ba léegi fii may waxee ak yow, fi ñu waxoon ne day taw ba léegi tawul. Kon moo lay wan ne lii nii ak li seen mag ñi indi ak li ngeen di wax ci àllarbay kare yëpp ay caaxaan la. Bu dee ahlu sunna da koy dajji sànni ba fële. Lii nag dafa ñaaw. Koo xamante ni yow magum jëmm, yow nga yàgg a wax ci diine, nit ñi di la séentoo xam-xam, ngay ñëw di wax wax yu ñàkk fayda yii nii. Ba pare nag di ci wut ay julli, di ci wut ay ñaan, di ci wut ay nangam ak yu demee noonu. Te loolu lépp mënoo koo indil firnde ci alxuraan, mënoo koo indil firnde ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi alazim, vive ahlu sunna, vive, vive ahlu sunna. Ahlu sunna ñoom du ñu gëm lenn lu dul ne dañ cee am dalil, dañ cee am tegtal. Waaye itam du ñu weddi lenn lu dul ne dañ cee am tegtal. Buñ ci gisul tegtal dañ koy weddi bu jógee ci alxuraan, bu jógee ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine Sall, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla subhanahu wa taala, nga bàyyi sa caaxaan yi ngay tasaare. Xalaatal ne di nga dee, te mag nga fi mu toll nii. Waaw, waxi caaxaan yi waroo cee dugg. Buñ la laajee dalil, da nga war a indi Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye doo fi ñëw di sukkandiku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ne jant beeg weer wi dañ koy jàpp ak yu demee noonu. Caaxaan rek ngeen di def. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Nañ ko déglu ci ñaan yi nga xamante moom lay joxe.
Te ku julli julli yi, ñaan ñaan yi, Yàlla dañ leen ci musal.
Xoolal yi.
Kashfu ba ñooñu am, ñu gëm leen, bu ko raw la suñu mag ñi am, ñu gëm leen.
Laa xawla wala quwwata lii tegtal la.
Loolu mooy li nga xam si Dama koy yóbbante Oustaz Ndiaye Thiam mu joxal ma ko ñooñu. Xëy na am na ñu nekk ci groupe bitim.
Ndeysaan, damaa mujj, damaa ruus sax, wallahi damaa ruus sax. Ñu laaj la tegtal ci alxuraan ak sunna, ngay ñëw naan kasfu ba ñee am, ba ñu won leen ne leen jant bi dañ koy téye wala weer wi dañ koy téye. Ñii tamit suñu mag ñi loolu la ñu am ba tax ñu wax lii nii. Uffil lakum wa lima taabuduuna min dunillah.